Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di wax ne lii bu ngeen ko gisee, lenn la ci sensibilisation bi ñu doon def jamono yi yëpp. Tey nag ci façade bi lañ toll. Lii nag bu ngeen ko gisee, muy daanaka 200 butéel ci ay madaar yoo xamante ne Daayiratu Rushdi wal Falaax ñoom ñoo ko def. Amul nag kenn ku leen ci fekk si. Xëy na suñ benn jigéen, madame Ndiaye, bi mu déggee ma wax lii, mu ne acte bu rafet la, mu écrit 3000 francs jàppalante ci ak ñun. Waaye bu dul loolu, daayira bi ñoom ñoo ko def, amul benn GIE wala politicien wala dara. Loolu ay leeral yu ma bëggoon a wax la ci turu daayira bi, ndax bu doon ca ba daje di am, kon waa daayira bi yëpp ñooy mën a daje fii. Waaye comme dañuy bañ rassemblement, man maa ngi waxee seen tur, man mi nga xamante ne maa ngi muqaddam bi Yàlla jiital ci seen kanam. Gannaaw loolu, ñu ngi sant waa daayira bi yëpp. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: alxalqu kulluhum iyaalullah wa ahabbuhum ilallah anfahum liyaalihi. Mbindeef yëpp ay jaami Yàlla lañ, te ki gën ci mbindeef yi, ki Yàlla gën a bugg ci mbindeef yi, dégg nga, mooy ki gën a amal njabootam gi njariñ, dégg nga, ndax mbindeef yëpp njabooti Yàlla lañ. Moo tax lii ñu ngi ci saluer acte bi nga xamante ne moom la daayira bi def. Boo doon xayma, waxuma par famille, waaye par individu sax, boo doon def par individu, daanaka mën nga wax ne 200 personnes, 200 nit, kenn ku nekk mën na am benn butéelu madaar. Kon acte bu rafet la, ñu ngi koy saluer, dégg nga, lu am njariñ la ci askan wi. Te Imam Assane Cissé almarhum radiyallahu anhu daana wax ne, bu daan firi xadis bi yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne: al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit mooy ki jullit ñi mucc ci loxoom, mucc ci ayub loxoom ak ayub làmmiñam. Daana wax ne loolu baax na, waaye am na jullit bu ko gën, mooy jullit bi nga xamante ne fexe na ba jariñ jullit ñi ci loxoom, jariñ leen ci làmmiñam. Kon ñun loolu lañ bëgg roy, ndax Medina Baye mooy suñ manhaj, mooy suñ lépp. Te gis nañ ne xalifa bi ci funduqul xadra génnee na 55 millions, jàppalante ci ak askan wi, jàppalante ci ak état bi, te ñun ci ñoom la ñuy roy. Ñuy ñaanal xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahim Niass, yal na Yàlla may ko gudd fan ak wér, ak mboolem njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Suñu imaam, imaam Cheikh Tidiane Seydi Alioune Cissé, yàlla na Yàlla may ko gudd fan ak wér, ak rakkam Cheikh Mouhamadoul Mahi Alioune Cissé, naatiqu rasmi, dégg nga, porte parole Medina Baye, ak suñ sëriñ, suñ buntu ci Baye Niass, fadilatu Cheikh Abdoul Malik Ibnu Cheikh Ibrahim Niass. Yàlla na Yàlla may leen gudd fan ak wér. Ñu ngi gërëmaat mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo def acte bi di Daayiratu Rushdi wal Falaax. Ñoo leen di gërëm ñëpp, di leen amal yaakaar ci Yàlla, di leen ñaanal Yàlla, waaye itam di ñaan Yàlla na Yàlla gàddaayal feebar bi ci Sénégal, waaye ci àdduna yëpp, ba dootuñ ko déggati, bi jaay Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.